Moo ko def juróom-ñaari sóoróor. Tey gis nga Serigne Mountakha mi ko wutu, bi mu ñëwee, li nga xamante ni moom la fas yéene barkeelu ci biir jumaa ji mooy yeesal ka fépp foo xamante ni taar xel mënu ko daj ci taar. Sëriñ bi fas yéene ko weesu ci taaral jumaa yi Serigne Touba ji, ci lépp luy leer, lépp loo xamante ni nee naa la Bachir ñu ngi koy dem ca Madinatu Munawwara di ko fa fekk, di ko gis ci jumaa yi Serigne Touba gi. Ndax kat moom moo wax: kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hazil xuruuf laa yemuutu abada. Loolu mu wax ni sunu borom def na ni man ku fiy saxlaa ba faw. Noonu mu fiy saxe, noonu la fi mbiram di saxe, noonu mu fiy saxe, noonu la fi léppam di saxe. Tey loolu moo tax lu jamono di gën di dox, mbiri Sëriñ Tuubaa di gën di yees.
Waa Touba ñëw wuy si quand même, waa Touba ñëw wuy si bu baax a baax ma jaw.
Waaw.
Dëkk bi dañoo ñëw, boo xoolee koor gi naam sori na, metti na, mais teew ñoom ñëpp dañ bàyyi seen yitte ñëw ngir wuy si. Nga seen mbooloo bu takkoo takku ci porte bi. Ñëw nga ko nan nga misaalee li nga xam ne am na ni ci bunt bi?
Waaw, mi ngi noonu. Gis nga jéey mi ngi la koy jëlal. Gis nga mbooloo mi.
Mbooloo bu takkoo takku.
Ñoom ñëpp ñi ngi noonu taxaw, kenn ku ne yaa ngi taxaw jógee ci biir gox fii ci, mais nag bul fàtte ne biir Sénégal am na ñoo xam ñu ngi jógee ba Ndakaaru. Gis naa fi waa Ndakaaru bare nañ fii, gis naa fi waa Saint-Louis ñi ngi fi. Képp koo xam te ne murit nga, tey ñëw nga ngir fekke lii, ndax nag lii histoire da koy nettali. Nee naa la léegi Serigne Sidil Muxtaar, ñaari jumaa yi mu dolli ci sóoróor yi, ñaari sóoróor yi mu ci dolli, histoire dina ko nettali coono murit. Waaye tegum xeer wii mu teg ngir yeesal jumaa yi Serigne Touba gi, dëjëti lépp loo xamante ne defoon nañ ko fi, mu fekkoon ko fi, ñii ko wuutu di ay baayam bàyyi ko fi, mu fas yéene ko yeesal, dindi lépp yeesalaat ko. Xam ngeen ni mbokku taalibe yi ñi fi joxe ci lu ci bare ci lu jëm ci wàllu addiya dégg takku na. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou 1 milliard la joxe ci yeesal gi, ak Cheikh Amar 500 millions la joxe ci yeesal gi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku ne ci yoonu murit tabbi nga ci yeesal gi Serigne bi fas yéene yeesal li nga xamante ni mooy jumaa yi Tuubaa bi.
Voilà, ni nga ko waxee, ah, ni nga ko waxee, gis nga daanaka ñoom ñu bokk ci xilaafa gi, ñun sax laa wax, ñun ñëpp ñu ci bokk, kenn ku nekk rek da ngay faral di yëkkati sa loxo dugal ci, mu nekk loo xam ne tey ji gis nga daanaka ginnaaw buñ dugalee seen loxo ngir lu gën a yees, ni nga ko waxee, yokk sooreer yi, gën a yokkaat alentour yi, gën koo defaraat, embellir ko ba mu gën a rafet, nekk loo xam ne daanaka ci luñ passé lépp. Ah, ñoom ñi nga xam ne ñooy way ñi nga xam ne mooy murid yi, ñoo daan cotiser seen dërëm ak seen ñaar dërëm di ko ci def. Tey ji ni nga ko waxee, ñu bëree bëri ci ñoom génn seen i million ak seen kobar gu takkoo takku def ko ci, mu nekk loo xam ni daanaka mooy misaal mi firndeel tey ji li nga xam ni Serigne Mountakha initié na ko. Ñu ko fàttalee également, état teew fi bu baax a baax jëm ci bés bi, nekk loo xam ni daanaka seen nga le ministre de l'intérieur di ki nga xam ne moo di Maître Bamba Cissé teew fi, également le ministre de l'urbanisme di ki nga xam ne moo di Moussa Balla Fofana moom tamit teew fi, nekk daanaka teewaay yu am solo yoo xam ni jëm na ci état ñëwal li nga xam ni mooy bés bi. Voilà, ma jaw ma bàyyi la nga jël li nga xam ni mooy naataango bi, jël li nga xam ne mooy xalaatam ci bés bi, nan la gisee bés Serigne Touba bi ak ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bachir.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, xanaa di am mbégte rek. Sëñ Touba la Yàlla fay. Yàlla boo ko liggéeyal da lay fay. Sëñ Touba daa nekk maa yomba defar ay bant def ko jàkka, tubaab yi ñëw te saare jàkka ji ca maa yomba la moo ni saa li xayri lahu fi maa yomba maa saa xalbiya wa ahla janba. Sun borom xamal ko ni ko boo delloo Sénégal, yow Seexul Xadim, danaa la fay ñaari juma. Ba mu bindee salli banaa wa sallim, njool Màkka tontu ko alal mu kallim, Jibril teg ca wa durru yaasim. Bur Yàlla tampeel ko jumaay boppam, da nga tabax ñaari jumaa ca réew ma, mooy jumaay sëñ Bamba ji ci Touba ak ja ca Njaaréem. Sëñ Touba nag Yàlla fay na ko, waaye tey ku ñëw sa xel danañ sëñ Mudu Moustapha mi ko fondement woon. Dañu bu ne xaadim borom jumaa ji sëñ Mudu Moustapha la, xaadim borom jumaa ji sëñ Mudu Moustapha la. Sëñ Bamba daa ñaanoon jumaa rek, Yàlla ni ko rabbi sajib waltu kamil maana waytu la daa Tuuba lati bika tum naa fii ka bunyaana wal tusbitan fii jawaatan tuqim asalawatal xamsa dëhban yaakim. Yàlla may na ko, waaye bu ne xaadim borom jumaa ji rek sëñ Mudu Moustapha la. Moo andi raay bi, moo fi def jumaa ji, moo andi Seex Bamba, sëñ Mudu Moustapha. Sëñ Fallou ñëw nag àggale jumaa ji. 63 la jumaa ji àgg, mu jël soorol bu mag bale ni Baye Ibra Fall, kookoy sëñ Fallou. Sëñ Abdoulaat ñëw yàkkale jumaa ji, Cheikh Abdoulaat yàkkale jumaa ji.
Côté bu nekk moom Cheikh Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir jiite koy at, sëñ Saliou ñëw sololaat ko mbubu, yeesalaat jumaa ji. Alaaji Baara toog ni jumaa ji waccal bihi daariya kal madina barakatan wa kabatal ma soona, jël li war jumaa ji yëpp defar ko ba mu rafet, def ko karo ya nekk Makka ak Madina. Alaaji Baara, Cheikh Sidi Muxtaar nag ñëw yokk ñaari soorol, juróom-ñaari soorol. Cheikh Muntaxa ñëw di sëñ Touba, te maamam moo ni woon diinan siwa islami ila yuhmadu hindal ilahi wa bihi nu jaddidu. Songu jumaa ji nag di teg première pierre bi, woo adduna bépp mu ñëw. Yàlla na ko fekk ak jàmm, ñëpp fekk ko, mu ubbiwaat ko ci barke Xaadim Rasul. Waaye bég nañ ci yéen, ndax réew maa ngi leen di seetaan, ndax lu baax rek ngeen di wane. Waaye tey ñëw ngeen Tuuba.
Ñaari bayit xasida rek moo ko neexalee baat.
Saaxa li xayrillahu fi ma yon ba ma saa xalbiya wa ahla janba. Saaxa li xayrillahu fi ma yon ba ma saa xalbiya wa ahla janba. Lillahi xad wasaltu inda galwa wasanani ama yajorul balwa. Kitabati xablu ladal booru kafana yaati yàllal matoor.
Ndeysaan, am na solo, muy ay kàddu yu am solo. Ndeysaan, am na solo loolu.
Tey li mooy actualité.
Ndeysaan, waaw.
Jumaa ji mooy actualité. Fii ci kër sëñ Saliou man foofu sëñ ni fi la sëñ Tuubaa toogoon ñaan Yàlla wal tusbitan fii jamaatan tuqim as-salawatal xamsa dëhëban yaa akim. Yàlla may na ko tey. Jumaa ji nag wax naa ko léegi, doomi sëñ Tuubaa yi fi ñu ci jaar ba yegg Cheikh Mamadou Muntaxa, ñëpp xam nañ ko. Waaye nag ñu ñaanal Cheikh Muntaxa, tey mooy Sëriñ Tuubaa, lépp yokku na. Ku gis nii mu songe mbirum Baay Faal yi, yoon wi neex, is bu tarixe yëkkati xasaayid yi, sëñ Tuubaa mbiram kanam la jëm. Nee na sama mbir day gën a yëkkati ko rek. Waaye ñu ñaan Cheikh Muntaxa nag, Yàlla na fa yàgg te wér, yokku na lépp. Di ñaanal njaboot sëñ Tuubaa gi, di ñaan Cheikh Muntaxa na fi gën a yàgg rek ci barke Xaadim Rasuul.
Ndeysaan, bég nañu bu baax, muy ay kàddu yu am solo yoo xamante ni tey moom la yëkkati, waaye tamit ñaari bayit yoo xamante ni jàngal nañu ko ci bayit yooyu nga xamante ni sëriñ bi bind na ko di nettali fi nga xamante ni fa la jaar. Waaye li mu wax léegi nga xamante ni sëriñ bi moo ko wax: darajati tëhlu wa laysa tan xafit wa man naxaa minal waraa xaftil xufit. Mu ni Yàlla yëkkati na sama daraja ba képp koo xamante ni fa séenee ti nga suufeel ma, sunu borom dina ma gën a kaweel yow, mu gën la suufeel. Donc kooku ay mbiram day xëy di dem tant que suuf si ak asamaan si laaleewu gunu mbiru Sëriñ Tuubaa day wéy, Bachir, di dem.
Ma ñëw ni nga ko waxee, ah, kàddu fi waaj yëkkat daanaka daan na leeral lépp, mu nekk loo xam ni gis nga li nga xam ne moo jawal bés bi. Voilà, mu yëkkati na lépp, leeral ko, mu nekk loo xam ne wax na xilaafa yi ñu fi jaar yëpp, ñu fi amale ka fondement ba tey ji ki nga xam ni mooy gën a motali Serigne Mountakha. Vraiment nekk kàddu rafet yoo xam ni am na jëm ci bés bi, ah, mu nekk loo xam ne ñu ko rafetlu également. Ñu ko waxee, Touba gépp génn, maanaam malgré weeru koor lañ nekk, mais ñoom ñëpp génn nañ, ma jaw ñëw fekk si bés yi. Wax dëgg Yàlla, boo ñëwee fii contentement ngay am, doo yëg sax yaa ngi ci weeru koor, ndax da gis xol yu tàppee, xol yu bëgg, xol yu kontaan.
Événement la.
Surtout jamono bi.
Murid yi li nu bëgg rek mooy Serigne Touba. Murid li nu bëgg mooy mbiru Serigne Touba.
Absolument.
Li ma la wax léegi, bëgg nañu saa su ne kenn ku ne boo ñëwee ci jumaa ji muy sa sak. Murid yi bu nu toogee nu gis jumaa ji, bu nu ko génnee guddi nga ko gis sa téléphone, Sak bi ngay am ni mu rafetee, foofu la ko sëriñ bi bëgg yóbbu, mooy taaral ko mu gën a rafet ci làmp, ci lépp loo xamante ne or la.
Mu leer rafet.
Ndax defe naa suma li may forcé wu nag mooy sëriñ bi, barrière yi nga xamante ni jege na barabu sëriñ bi ak lu ci bari or la ko bëgg a def, muy rey rey ñëpp di ko gis. Waaw, loolu Di gën a yànj.
Muy gën a rafet, di gën a yànj. Waaw, nga seen kilifa gi di ñëw, ñu xoolaat quelques réactions. Ma jaw ma xoolal quelques réactions, xool li nga xam ni moo ñëwal bés bi. Voilà, jéem a am li nga xam ni mooy ay réaction. Xaaral ma woon la jël papa ma jaw nga jëlal ma ko. Voilà, nekk li nga xam ne moo ñëwal bés bi, jëlal ko.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay dalal ziar bu baax.
Naka xewali?
Sant Serigne Touba.
Ndeysaan, tey nga ñëw fii fas yéene teewee li nga xamante ne mooy pose pierre bi sëriñ bi di def ngir yeesal lu jëm ci jumaay Serigne Touba ji. Waaye jumaay Touba doon loo xamante ni ni ma ko waxee léegi, tant que mbiru Serigne Touba mi ngi dox, adduna ne fi di dox, mbiram di dox, muy gën a yees. Tey nga gis Serigne Mountakha ñëw jële ko ci sëñ Sidi Muxtaar, gannaaw bi mu ko defee ñaari sóoróol yokk ko ci, tey mu ñëw fas yéene ko yeesal. Lan nga yëg tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te nuyoo bu baax, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ko kàttan ba lii mu naal Yàlla def mu àggale ko jàmm ak Serigne Touba. Yëg-yëg bi moom, képp kuy murid rek yëg nga ci sa xol tey loo xamante ne Fekke woon tegu xeeru jumaa ja, waaye mel leen tey fekk nga ko. Ndax li ko waral mooy tey ñun dañoo toll jamono joo xamante ne jamono Serigne Mountakha la. Ñu nekk ay ndaw nekk ak moom, gis li muy def ci yoonu murid bi, gis ni mu bëggee Serigne Touba bi maamam ja, ñu yàgg ànd ak moom fu ne nag tam dëggal ko muy lu wér. Murid yëpp gis nga leen fenn fu leen nit bàyyi ko ñëw ngir lan, ngir tegu xeer wi. Kon loolu ñun dañuy lot sax pour di ci wax, ndax mbégte mi ci am ak yëg-yëg bi ñu ci am ak murid gi nekk ci ñun, loolu rek firnde la lépp.
Wax nga ko léegi, jumaa ji ñi ko fondement tey di ay mag yu baax yoo xamante ni ay magu murid lañu woon, ñoo sëkk jumaa ji, ñoo wuti xeer, ànd kaak ki nga xamante ni mooy sëñ Modou Moustapha, waaye ànd kaak tey Serigne Fallou. Tey gis nga jumaa ji fi mu yegg, tey Serigne Mountakha ñëw ànd ak génération bi di ko yeesal. Tey yëg-yëg bi.
Yëg-yëg bi mooy comme ni ma la waxee léegi rek, jamono ji ñuy toll ñun toll ko jamono Serigne Mountakha, yëg-yëg boobu ñu am ba tey moom la ñu am di ko continuer te di ko ci ñaanal li nga xamante ne suñu borom def na mu wàcc ay loxoom, Yàlla def mu àggale ko jàmm te fekke àggale ba ci daraja Rasulullah, te fekke jeextal la ci daraja Serigne Touba. Ndax ñun maanaam li ma la wax rek, maanaam dañ suñu xol dafa fees ba nga xamante tey jii dañoo am mbégte. Ndax li tax ma wax la ko léegi ci biir wax moo dama la ñun fekkiwul woon tegu xeer, waaye mel ni fekke nañ ko tey, ndax jamono Serigne Mountakha la tombeel ñu fekkee tegu xeer tey, ñu ne sëñ Sidi Moutar moo fi doon juróom-ñaari sorel. Kon tey kii ñëw ba ko yeesaat ba ko àggalewaat, kon loolu mbégte la moo xamante ne tey jii ñun dañuy lot sax di ci wax. Ñu ngi tàggatoo bu baax daal, di ñaan Yàlla suñu borom.
Liggéey bi yaa ngi koy dégg, naka lay tàmbalee, karo yi ak lépp lu jëm ci wàllu leeraay ak rafetaay, ndax mën ngeen si jox ay détails?
Non, loolu moom accès gu ma ci moom, ndax li tax accès gu ma ci mooy suivre ma ko ba gis ko ba xam ba mën cee wax loo xam tey jii lu dëppoo li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg. Liñ ci mën a wax daal mooy li ñu fekkee muy tegu xeer wi, ci loolu la ñu mën a wax ba ci kanam, incha Allah.
Am na solo, muy mbokku talibé boo xamante ni Bachir wax na li nga xamante ni tey yëg na ko. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu. Naka toog? Bismillah kaay rek, bismillah kaay wax nu yëg-yëg bi. Mi ngi noonu ndeysaan. Waaw, kenn ku ne tey li nga yëg, ñii dinañ ko mën manifester, waaye ñii duñu ko mën, ndax saa su ne rek li nga xamante ni tey mooy mbégte mi nu àndal, am na ñu muy yóbbu ba duñu mën a wax li nga xamante ni mooy seen mbégte.
Waaw, ma jaw kon ñu tëj li nga xam ne mooy mbir mi. Amaana amoon nañ yéene bu soree sori, mais tey voilà mu nekk li nga xam ni moo ñëwal Touba, ñu teewoon fi dégte leen lépp loo xam tukkee na fi. Pose pierre bi nga xam ne moo ñëwal la rénovation de la grande mosquée, Sëñ Mountakha moo ko initié, nekk loo xam jàpp leen que nekk lu kawe ñetti pare. En tout cas ñi ngi xaar di xool lan lay def comme chef d'œuvre boo xam ne ko liggéey fi Touba, dëggal ko la communauté des mourides, jëm ci li nga xam ne mooy yoon wi, également màggal Touba gi nga xam ne moo gën a fas, moo gën a farlu daanaka li nga xam ne ko def ci dëkk bi Touba.
Am na solo tey, comme ni nga ko waxee Bachir, muy pose pierre bi nga xamante ni tey sëriñ bi ñëw na fa di ko initier ngir amal ko fii ci diggu Touba, waaye tamit aussi rek mu jëm ci yeesal lépp lu jëm ci wàllu liggéeyu Touba, waaye jëmmi li nga xamante ne mooy jumaay Touba. Mu mel ne wax nga ko léegi, màggal gi soreetul, xam naa ne fi léegi ay weer nu wax waxu màggal Touba. Tey lépp loo xamante ne rek sëriñ bi dina ko tàmbali ci liggéey bi, defe naa mi ngi taxaw. Gis nga matériel yi lépp mi ngi taxaw. Xam naa xeer bi bu ko tegee rek sumba dinañu sumb li nga xamante ni suba mooy li nga xamante ni mooy liggéey bi. Waaye tamit aussi di wax rek ni mbokku taalibe yi, ñi nga xamante ne ñu ci bëri jug nañu jóge ci ay gox yi fasanti ko ñëw fii fekke ko, waaye tamit aussi fas yéene ànd ak li nga xamante ne mooy travaux yi, liggéey jàpp ci. Parce que tamit jumaay Touba ñu ci bëri gis nañu ni teg nañu xeer wi. Am na mag ñoo xamante ni bi Serigne Fallou di teg xeer wi fekkee nañ ko, am na ñoo xamante ni sëkk bi fekkee nañ ko, am na ñoo xam garawaay bi ñoo ko wuti, am na ñoo xamante ni sax daanu nañu ci kàmb fii ci jumaa ji. Donc bu ñu demee fekk li nga xamante ni tey mooy lépp yemb, lépp baax, tey yeesal rek la ñuy def, doon na loo xamante ni ak cant la. Di sant lépp ñi nga xamante ni ñooñu ci doon topp ci Sénégal 7, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.
Incha Allah, jërëjëf Madiaw, kon la gërëm la.